Élection war na.
Waaw, war na, parce que da ngay laaj li ko waral d'abord, wala nga xam li waral ñu ne dañuy dàq élection d'abord. Xam nga, Ousmane day politique mais mënul politique. Yaa ngi may dégg? Day politique mais li kii Diagne di wax, Cheikh Omar Diagne di wax, dese naa mën politique. Ousmane moo ubbil buntu président Diomaye pour mu mën a am pour dàq élection yi. Réew mi fan lañ toll? Du dañ ni crise boo xamante ni nous sommes au quatrième sous-sol. Ousmane mënati na ko weddi, mais yow mi ñëw gàmmu Tiwaawan, man li ma gis ci gàmmu Tiwaawan gi mosuma ko gis fenn ci wàllu crise bi rek. Tey ñun ndox mënuñu ko am ci 3 fanu gàmm gi yëpp, ndox muy toq mënuñu ko am. Dañuy mujj jóge fii daw lu tolloog 1 kilomètre pour dem wuti ay citerne indi mu sotti ñu ci suñuy mbànd. Courant bu doy mënuñu ko am. Loolu lu ko waral te daaw fi am. Donc yooyu yëpp tase fi, nga taxaw ne way det kase yu kenn xamul ba jaxase réew mi, ba yi fi waroon a dugg yëpp dugg fi, réew mi nekk ci diggante dëpp ak dippi. Waa tey jii yow kan moo ubbil bunt nga toog ba mu yàgg nga woo presse internationale ne leen la ma doon wax oma woon levier yu mat yoo xamante ni bi ma koy wax booba nag di lay di teg. Léegi yow kan nga lor? Sénégalais yi nga lor, parce que tiital nga ñi nga xamante ni bailleurs yi lañ pour ñu war a mën a ñëw financer ci réew mi, pour ñu war a mën a ñëw concourir ci réew mi. Léegi yow nag ba nga defee sa def ba pare, doo empêcher premier ministre pour mu def déclaration, lu dul da ngay ñëw naan da ngay def motion de censure. Du fi mos a am li ma la wax, parce que li koy tax a ñàkk am, réew mi fi ñu toll ci liggéey la ñu jëm, jëmuñu ci dualité entre Ousmane ak Diomaye. Dualité amul.
Yaa ngi xaar ñu dàq élection yi.
Mais mën na nekk, c'est fort possible. Élection yi quand même 2017, 2027, mais mënul nekk. Man jàpp naa ni fii ñu toll nii, man su ma doon conseiller président de la République, même buy coupler ñaari élection muy législative yi, tas Assemblée nationale. Waaw, tas, da koy tas. Non, nañ dem ba ci kanam. Li ma la wax jàpp ko, da koy tas. Assemblée bi mënta continuer nii, yow tamit mënul dem di continuer nii. Ñii dañ la leen population bi, la leen askanu Sénégal taxawoon ba voté leen, loola dañ ko jàdd teg fële. Te loolu xam nga li ma la wax, lu nekk ci kanam rawuli bët. Tas assemblée bi, boole ñaari élection yi, couplé leen muy municipalité ak législative. Léegi bu ñu paree ci élection yooyu nag, jeex nañu, wutali présidence. Président mën a liggéey, mën a noyyiwaat. Waaye mënuñu fi def ñaari élection, def fi ay élection municipale ba pare, toogaat 2 ans yi jeex, ñu war a defaat élection législative. Xaalis boobu nekkul ci réew mi. Te ñi koy wax nii ay naan ñoo lànk ak ñoo nangook leneen ak leneen, ñoo la gën a xam ni xew ci réew mi. Lu yëngu nag, la ko yëngu la ko ëpp doole. Nañ dem delloowaat Ousmane Sonko mais ci yoon wi mu topp ko. Su ko defee la état war a def dana ko def, mbir mi avancé, ñu dem élection yi. Dañu koy man ci sama xalaatu bopp, maa ngi jàpp ne dañ ko war a dàq pour li ñu war a bëgg a am wala ñu mën ko am, ñu doon ko am. Du question ay pour président préparer am majorité. Ñoom kay bu ñu wóoloo seen bopp, xam ni secte la ñu yore, yoruñu parti. Te secte boobu nee nañ ñoom fii ba seen bakkan yi di rot ci suuf, ñoom fu Ousmane joxoñ wala lu Ousmane wax loolu la ñuy wax. Bu ñu yàkkamti àndal élection un an jafewul. Nañu continuer kay seen njaayum carte ak seen manifestation ak seen yeneen ya cee topp yooyu. Ba carte yi mu ngi dox. Ah waa, carte yi mu ngi dox, d'accord. Waaye mani la carte yi mu ngi dox.
Ñoom nee nañ soo leen paree moom jàpp na élection rek.
Carte yi mu ngi dox, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais nañu dem ci élection, insha Allahu taala. Yàlla na Yàlla may kàttan rek ba président toog xalaat ak ñi ngi ko war a xalaatal ba jàpp nañ date bi, ba ñu egg ca date ba su boobaa.
Macha Allah, en tout cas imam, mu mel ni waxtu bi nga xam ne moom lañ ñu cërale woon yegg si nañ ci cëppaandaw gi. Am na nag lu ñu may signalé léegi nii.
Mooy?
Mooy Diop Sy.
Waaw.
Le maire de Tivaouane bi nga xam ne fekk si nag parti Kiraay.
Waaw.
Am nga loo si kii, loo si daal di gis? Waaye nag dafa mel ni démb sëñ Moustapha may ko dara de, ndax nee na dafa àndoon si délégation président dem seeti kilifa gi di Serigne Babacar Sy Mansour, waaye moom bi njiitum réew bi di ñëw foofu noonu yegg si wut ba tudd si gi nga xam ne ay candidat.
Waaw, Diop daal dañ koy ñaanal Yàlla d'abord, mandat bi Yàlla na ko eggaleeg sago, parce que tamit quoi qu'on dise, ku bëgg Tiwaawan la. Diop Sy Ku bëgg Tiwaawan la. Man maa la wax loolu. Man miinuma ko, mosuma toog ak moom, xaw ma ko, donte am naa kër fii Tiwaawan, xaw ma ko, miinantewuma ak moom, waaye xam naa ni man ku bëgg Tiwaawan la, ku bëgg Tiwaawan defaru. Xam nga fu ma ko gën a xamee? Dama laaj ko waa Sonatel bi gàmmu gi di dëgmal si, lan la jëflanteeg ñoom. Dama laaj ko waa SDE ak waa SONES ak ñoom ñëpp, da nga xam ni kii intérêt Tiwaawan moo ko tax a jóg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, mandat bi nga mu ànd ak wér ak dal ak fekke ak tal. Mandat bi nga xamante ni moo doon deuxième mandat, mandat bi Yàlla eggale kook jàmm su ma juumul, te Yàlla fekkeloo ñu ko. Waaye daal ku bëgg Tiwaawan la daal laa la mën a seedeel way.
Macha Allah, imaam, ñu ngi doon yëkkati jotaay bi, waaye mu mel ni information dernière minute moo ñu si daal di dab. Djily Mbaye, jërëjëf si xibaar bi. Mooy xibaar bi nga xam ni Pastef les patriotes ñoo def léegi benn communiqué. Ñu wax si communiqué bi kat ni dama koy bantu si wolof teg ko, moo ni Pastef les patriotes informe l'opinion publique nationale qu'il a adressé au ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, avec ampliation au président de la République ainsi qu'à la Commission électorale nationale autonome, mooy CENA, une demande formelle de déclassement du processus électoral territorial. Maanaam imam, Pastef bind na bataaxal ki nga xam ne moo di le ministre de l'Intérieur di Mouhamadou Mokhtar Cissé mi doon waxtaanee sànq rek, ak ki nga xam ne moo di Commission électorale autonome muy CENA. Ba pare am na benn bataaxal boo aussi dina président dina si jot. Ñoom li ñu bëgg mooy jamono ji ñu jàpp datu élection yi, daal di déclasser li nga xam ne moo di processus électoral bi. Sa réaction à chaud?
Waaw, ñoom seen sañ-sañ la, ay député lañ, ay citoyen lañ. Waaw, fu ñoo lànk du da nga ni léegi bind nañ te ñu ngi koy dox. Fu ñoo lànk bind keñ, ay député élu du peuple am nañ sañ-sañu ak seen président ak seen président groupe parlementaire ñu bind. Waaw, même bureau politique bi am nañ sañ-sañu ñu bind. Waaye nag est-ce que la ñu bind loola mooy li nga xamante ni mooy réponse bi ñu leen di jox, jàpp date élection yi dans les médias? Non, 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 yaakaaruma ko. Waaye de toutes les façons seen droit lañ def, duñ ci am luñ ci contesté wala luñ ci wax. Léegi nag comme que am nañ droit bind, nañu taaxeerlu toog xaar droit de réponse yi nga xamante ni mooy ñëw dal ci seen kaw. Man du ma fi jóge, àndal élection yi rek. Réew mi dafa nekk ci crise, ñoo ko gën a xam. Mu ñaata ñaata milliards la ñuy def pour dem élection? Acte 4 bi, est-ce que positionné wul jóge ci acte 3? Su ma ko fi toppee sa émission bi du jeex. Nañu may nit ñi jàmm. Réew mi dañu bëgg ñu liggéey ko, ñu génn ci lii nga xamante ni tey bourse sociale yi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko, tey kii relancé na ko, président de la République, tey yóbbu ko ba ay 100 000, xaw ma cent et quelques mille, ah, di tàmbale ci fan yi. Loolu c'est à dañ ko war a wax, dañ ko war a wax nit ñi dégg ko, dañ ko war a fésal nit ñi dégg ko. Waaye problème bi du njëkkante. Borom ndékki ku ko njëkk a yeewu da nga tëddaat. Bind nañ, nañ déglu réponse bi.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, imam Khalifa Ababacar Ndiaye, moom mi nga xam ni moom lañu daal di sekkaloon waxtaan bi. Imam, ñu bàyyi la nga daal di.
Waa, sant ak ngërëm jëmale ko ci Sénégal 7 ak xam naa suba laa fa waroon a am émission, mais mooy bii ñu def tey. Waaw, di nuyu Bachir, mon ami, sama jarbaat, di nuyu tamit Pend ak ki yor programme yi muy Junior. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu daje bii ci Tiwaawan nekk suñu mujjantalu daje. Yàlla na Yàlla yëkkati kër gi, dolli suutura si. Mais madame Ndiaye nag, sama xam naa ni sama nagu gàmm da koo fàtte moom, waaye bu ngeen demee na ko nag nagu gàmm ñu ngi koy tuddee ti bu bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass njabootam di def muy gàmmuwaat. Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo, Yàlla defal leen jàmm ak sutura, Yàlla defal leen sutura yéen tamit, ngeen dellu si jàmm ak salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di ko jaajëfal lu baax a baax moom imam Khalifa Ababacar Ndiaye mi nga xam ni moom lañ sikkaloon waxtaan bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, woy leen ak suñuy programme si Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.
C'est bon.
Waa.